Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Jungle.
Yoon ci jafe-jafe yi nga xamante ni yéen a ngi koy dund ci wàllum dem bi ak dikk bi, rawatina seen route bi jógee ko Missirah, jógee ko Toubacouta kon jàpp Missirah. Route boobu 1989 lañ ko tabaxoon. Mu mel ni def na lu ëpp 30 at yoo xamante ni mu ngi ci ay jafe-jafe. Ngeen woote woon semaine boo xamante ni da ngeen amal ay remblayage. Fan la liggéey bi toll?
Mohamed, voilà, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu toute la plateforme départementale de Foundiougne. Allo.
Ñu ngi lay dégg bu baax, maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Voilà, maa ngi nuyu aussi toute la rédaction de la plateforme départementale de Foundiougne. Voilà, comme ni ma ko waxee noonu la, depuis bientôt plus de 30 ans, Missirah, population de Missirah ak dëkk yi wóor Missirah ñu ngi dund jafe-jafe bu mag ci diggante Missirah Toubacouta. Mooy yoon boo xam te ni mu ngi diggante Missirah ak Toubacouta. Dañoo gis ne ci biir nawet bi
Kilomètre lay toll?
Yoon bi 14 kilomètres la.
14 kilomètres, ok, voilà.
Voilà, dañoo gis ne surtout ci nawet bi population bi dañ ciy sonn lool pour def vraiment la navette entre Toubacouta ak Missirah. Raison pour laquelle association Missirah ca kanam jël initiative bi pour def remblayage bi. Mooy foo xam te ni dafa am ay pax, ñu jéem ko remblayer. Dañoo engagé benn entreprise boo xam te ni moo ñu defar remblayage bi. Liggéey bi commence na depuis le 14, tey mooy quatrième jour daal mu ngi ci liggéey bi.
Ok. Waaw. Voilà, remblayage bi, da ngeen jàpp ne solution la wala pexe moo amul, parce que li ngeen bëggoon amagu leen ko ba léegi ci gouvernement bi?
Oui Mohamed, effectivement loolu la, pexe la. Pexe moo amul. Finalement ñu jël initiative bi parce que ñaan nañ, def nañ lu ne ba léegi gisaguñ dara, ñu ne xaaral ñu def pexe bi. Au moins population bi mën a gis seen bopp quoi ci biir nawet bi.
Fan lañ leen kii, parce que daaw ñëw nañ fa, plateforme bi ñëw na fa, benn marche bu ngeen fa amaloon. Sous-préfet bi fi nekkoon ci jamono boobu waxoon na ne defoon nañ fi benn CDD wala CLD buy wane ne ñu ngi entamé pour yoon boobu noonu liggéey bi, mais boobu ba léegi ndax amaan ngeen ci beneen écho?
Boobu ba léegi daal gisaguñu dara loo xam ne ni wane nañu dinañ commencé liggéey yoon bi quoi. Boobu ba léegi daal ñu ngi déglu.
Yoon bi si ñaata dëkk la traversé diggante Missirah ak Toubacouta, ñaata dëkk la traversé?
Mun naa wax ne yoon bi Missirah la jógee. Missirah la commencé, jaar Néma Ba, jaar Bafilane Séeréer, jaar Suuru Bani ba Toubacouta. Mun nañu wax ne quatre villages daal moo nekk diggante Missirah ak Toubacouta.
Ok, mu nekk jafe-jafe yoo xamante ni askan bi yooyu yëpp ñu ngi koy joytu, mu metti lool. Missirah, boo ñu doon xaymaal population bi, si ñaata la toll?
Missirah mun nañ estimer ne population bi mu ngi 8000 habitants.
8000 habitants, ok.
Waaw, 8000 habitants.
Donc remblayage bi, association Missirah ci kanam dañuy amal ay cotisation ak ay téléthon. Est-ce que am na autorité yi nga xamante ni participer nañ si loolu, lu si mel ni maire de la commune de Toubacouta bi ngeen bokk ak yenn si député yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si département de Foundiougne? Est-ce que am nañu jot a participer wala yéen bind ngeen mu dem ci ñoom?
Voilà, pour ñu mën a def remblayage bi, Missirah ca kanam dafa lancé téléthon. Doomu dëkk yi commencé participer nañ, def nañ seen participation ak ñu am benn partenaire boo xam te ni mu tudd Amadou Diolo, mooy président mouvement en Waajal sa bopp bu Toubacouta. Moom tamit def na participation bu am solo. Mais à part ça, autorité yi gisaguñu loo xam te ni def nañ ko comme participation.
Muy autorité administrative, muy autorité politique yi, te ñoom ñëpp jox nañ leen suñ soutien, suñ lettre de soutien pour vraiment ñu mën a def dara ci téléthon bi.
Mais ba léegi gisagu leen benn autorité boo xamante ni participé na si téléthon bi?
Voilà, ba léegi gisaguñu benn autorité boo xamante ni participé na ci téléthon bi.
Suñ doon xayma ci ñaata ngeen war a fay ñi nga xamante ni mooy entreprise bi leen war a amalal liggéey boobu, remblayage bi, suñ doon xayma si xaalis durant une semaine, ndax yéen a ngi commencé le 13, mu war a jeex le 20, ñaata ngeen war a fay si xaalis?
Voilà, pour le moment, contrat boo xam ne moo lié ñun ak entreprise bi, liñ ko war a fay pour le moment, 1 880 000.
1 880 000 pour?
Oui, 1 880 000, waaw.
Pour 14 kilomètres yi quoi.
Waaw, pour 14 kilomètres yi.
Donc
Mooy foo xam ne ni dafa fu am pax daal, foofu lay remblayer quoi.
Ok, le 20 am na lu ngeen ci bëgg, naka ngeen ko bëggee ak ñan ngeen ci fas ngeen àndal, incha Allah, le 20 juillet 2025 bi?
Le 20 juillet, dimanche le 20 juillet, incha Allah, dañoo woo population Missirah, population Ñambaatu yëpp, ñu ñëw teew suñu rassemblement citoyen bu ñu war a amal le 20 juillet boobu. Te dina am point de presse aussi.
Ok, teewaay bi naka la ñuy ñëwee? Dañuy indiwaale jumtukaay yi ñuy liggéeyee ak yan xeetu jumtukaay la ñuy indi, wala dañuy teew noonu rek pour fekkee si njeextalu liggéey bi?
Parce que boo xoolee liggéey bi, entreprise daanaka mooy def liggéey bi. Liggéey bi amul liggéey loxo. Mais dina fekk entreprise bi aussi dina fa nekk ak matériel bi, mais population bi day ñëw teew. Vraiment, luñ mun a liggéey seen loxo dinañ ko liggéey.
Ok.
Waaw.
Voilà, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, grand Sidi Bouye Sarr, nekk président association Missirah ci kanam. Kon ñoom ñooñu le Missirah, ñu fàttali mu ngi ci commune bu Toubacouta, ci département de Foundiougne, nekk kon ci région bu Sénégal. Mu nekk nag jafe-jafe boo xamante ni ña nga koy dund depuis at yu limu limu, te foofu leen nag, ni mu ko waxee, population bi bu ñu koy xayma ëpp na 8000 doomu aadama yu yeewoo ci dëkk boobule. Wante nag du sax Missirah kese, mais diggante Toubacouta ak Missirah, mboolem dëkk yi nga xamante ni yëpp daal dinañu yoon bi traversé na, ñoom it ñu sonn lañ ci boobule yoon. Plateforme de communication bu département de Foundiougne ak seen YouTube am bi di DPF TV ak compte TikTok bi, lépp di ànd ak yéen ci bépp actualité bu soxal département de Foundiougne ak bépp jafe-jafe, fépp foo xamante ni doomu Foundiougne rek mu ngi fa di dund jafe-jafe, parce que nañ ànd ak.